Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki julli di bokki taalibe yi, ñu ñëwaat ci jotaay bi ñuy amal ci Jazbul Xulub. Tey ñu war a tàmbali ci wasalli yaa zan nicmati ala rasuli rahmati mixlaaqi baabi niqmati sababi kulli nasami. Wasalli, yàlla na nga julli, te mooy yàlla na nga dolli xéewal, yaa zan nicmati, yow boroom xéewal yi, muy sun borom subhaanahu wa taala. Yàlla na nga dolli xéewal kan? Ala rasuli rahmati, ci yonente bi yërmande bi. Kooku mooy mixlaaqi baabi niqmati, mooy xomb li tëj buntub mbugal. Kooku it sababi kulli nasami, mooy sababu lépp lu Yàlla bind, yonent bee tax. Ay wax ne yow Yàlla mi nga xam ne yaa moomi xéewal yi, maa ngi lay ñaan nga dolli mucc ak xéewal sang bi nga xam ne moom nga yónni, def ko muy rasulu rahma, def ko muy yonente bi yërmande. Yërmande yi yonente bi ci jaam ñi moom, defe naa ne jërut sori lool. Maanaam wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiina doyoon na. Te ku ne xam na ne Yàlla bu masaana yónni ab yonent, dëgërale ko lam koy dëgërale ci ay kiimtaan ba nit ñi dootuñ am lay, boobaa ña ko weddi dañ am lu dal seen kaw, loo xam ne ci Yàlla lay jóge. Ndax ci dëgg-dëgg kii ñëw ne la Yàlla nee na, yow bu fekkee da nga koo weddi ci ne gëmoo ko, ne di ko laaj preuve, Yàlla daal di koy jox ay kiimaan yoo xam da lay wër ne lii mbindeef mënu ko, Yàlla rek a ko man. Day wër ne kon kii defut, Yàllaay def. Boobaa amatoo lay. Boobaa boo wëlbati koo weddi ko, mbugalum Yàlla yell na ci yow, yell na ci yow. Te gis nañ ko lu baree bari lu jiitu yonent bi. Gis nga yonent Yàlla Noox, bi mu wootee ba xam ne nit ñi moom parewuñ sax ngir dugg ci lislaam, dafa ñaan Yàlla ne ko: rabbi laa tasar ala al ardi min al kafirina dayyaara innaka in tazarhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kaffara. Suñ borom, bu fi bàyyi kenn, bu fi bàyyi benn yéefar, rayal ñëpp, alagal ñëpp, ndax dañuy jur ay yéefar di dem rek, boobaa suuf si dana fees dell ak i yéefar. Suñ borom daal di nangu ñaanam, tukkal adduna bi ba jullit ñu néew ña àndoon ak moom ci gaalam nga ñoo fi des yëpp. Adduna bépp suñ borom tukkal ko ndax yéefare. Gis nga tamit nit yi Muusaa yi, ba Yàlla yabalee Muusaa ci Firawna, mu woo leen ñuy laaj ay preuve, suñ borom tegale juróom benni kawtéef, juróom benni, juróom-ñeenti kiimaan yoo xam ne ay miracle la yum leen di won, ñu lànk bañ a dugg ci diine. Gis nga mu daal di tegale ay mbugal ci seen kaw, yabal leen ay yabalal leen ay weñ, yabalal leen ay njéeréer, yabal leen am wal, maanaam am waame, mbënn mi, mbugal leen a mbugal taxut ñu waaru. Gis nga fa mujjee Firawna ak soldaaram yi, labal leen. Te suñ borom wan na leen kiimaan, waaye ñooñu nag ca dëgg-dëgg miracle yi yonente yi indi, Sëñ Tuubaa nee na ci Tasawudu Sixaar, li muy représenté rek mooy fi jaam bi, fi Yàlla waroon a taxaw ne leen sama jaam bii lu mu wax maa ko wax. Nee na miracle yooyu loolu lay représenté, mooy day def loo xam ne jëfi Yàlla la, nga di ko gis, nga xam ne kon amatoo lay, kii li muy wax Yàllaa ko yónni. Kon Yàlla war naa mën a alak aw askan woo xam ne dañoo weddi. Te moo ne di gis nañu yonent bi aleyhi salaatu wasalaam ci yërmande ja, nekk na Màkka, ñu sonal ko lool, ñu sonal ko lool, tam mënoon a ñaan Yàlla mu alag leen, Yàlla def ko, waaye defu ko. Ba mu génnee dem ci dëkkum nijaayam, kër nijaayam, dem Taïf, fañ mu jéeg moom mooy boole ko ak i dof ak i xale, ñu di ko sànni xeer ba xaw koo xaañ. Boobu malaaka mi ñëw ne ko: sun borom nee na nga wax loo bëgg ci ñoom, bu la neexee ñu boole ñaari montagne yi, ñoom ñëpp ñu al ko. Mu ne leen: déedéet, bàyyi leen rek, ndax dañoo xamut, te mën naa am Yàlla génne ci seen ndigg yi ñoo xam ne dañuy dëgëral diine. Loolu mooy yërmande. Kon yonente boobu yi nga xam ne yow yaa ko def yonente bi yërmande, ñoo ngi lay ñaan nga dolli ko xéewal. Moom nga def it mu tëj buntu mbugal yi, mooy li ma wax léegi. Lim ne nag mooy sababi kulli nasami, mooy yonent bi lu ñu bind moo tax. Loolu tamit ci wax yi bari coow la bokk, waaye ñun tawfeex ji ñu am mooy am kilifa. Li tax mu neex mooy ñun ginnaaw bu ñu xamee ne sëñ bi boo génnee xam bu ci bu weesoo xam-xam beeg ragal Yàlla geeg yooyu yëpp, nga jël baatin bi ni mu taqoo woon ak yonent bi, mu naan ko nii lii moo bokk ci diine jeeg lii bokk ci, ak di ko defloo ci diine ji ak dindloo di ko yeesalloo. Da ngay gis werante bu amee sëriñ bi du dugg ci werante wa, ñëw naan lii moo xew ak lee moo xew, day ñëw jël position ne la lii rek moo xew. Gis nga ko ca rañaan nga ba ñu bari naan yonent bi jëmm ji dong moo jëmm ji demut, ruux gi dong moo dem, wala ñii ne da ko doon gént, moom daa ñëw rek ne bil jismi jahra bi laftiraa yi, werante amu ci, jahran la dem ci yaram bi, moom day jël position rek jàll, du dugg ci débat bi. Ñun loolu day tax sunu xel yi du jaxasoo, te boroom xam-xam dëgg noonu lay def, day ñëw wax nit ñi li nga xam ne moo am rek, bañ a dugg ci kii nee na lee, kee nee na lee, kii nee na lee. Te ña cay wax yépp mooy ñiy weddil yonent bi ay ngëneelam rek, te ñooñu moom amuñ solo. Yaa ngi ci dégg fan yi ku ab sénégalais buy wax wolof di wax ne li ñu sos ci diine ji daa bari, moo tax daa war a am ay raddkat, maanaam ay weddikat daal, yoo xam ne ñoom dañuy taxaw rek, loolu doo ngay seen liggéey. Ko bu ma juumul sax yaakaar naa Tuubaa gii la nekkoon am fii jafe-jafe génn, waaye ginnaaw ñoom dañoo bëgg a doon ay weddikat rek ba tey bismillah. Alaaxira day ña fa sonn ñëpp. Sëñ Fallu nee woon na dañoo wax laa, dañoo wax déedéet fu ñu waroon a waxe waaw rek. Waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom moo tax Yàlla bind ñëpp. Dañ gis sëriñ bi léegi-léegi mu di ko feeñal ci ay yeneen bayitam yu bokkut ak jës bu gi. Am na bayit woo xam day wax ne washfi dawil amraadi min ummati man lawlaahu maa xalaqta shay'an fi zaman. Waaw, ñi amee jàngoro ci xeetu yonent bi nga xam ne bu dul woon moom doo bind dara, Yàlla na nga leen saafara. Bu dul woon moom doo bind dara, loolu moom moo gën a leer. Wa huwa alxabibu allasi, boo demee ci masrabu saafi, wa huwa alxabibu allasi min ajlihi xulixat xalaa'iqullahi kal amlaaki wal bashari. Waaw, moom mooy soppe Yàlla bi nga xam ne moom moo tax Yàlla bind mbindeefu Yàlla yépp, malaayka yeeg nit ñi ñëpp ci lañ bokk. Loolu moom moo gën a leer. Position boobu si sëñ bi jël nag, da ngay gis ne Abdullahi ibnu Abbas radiallahu anhuma nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Sayidna Isa alayhi salaam, Yàlla da ko wax yu woon ne ko amin bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam waamur ummataka an yuminu bi falawla Muhammadun maa xalaqtu aadam wala aljanna wala annaara wa laqad xalaqtu al arsha ala almaai fattarab fa katabtu alayhi laa ilaha illa allah Muhammadu rasulullahi fa sakan. Waaw, nee na Abdullahi ibnu Abbas radiallahu anhuma nee na Yàlla dafa wax yu yonent Yàlla Isa ne ko na nga gëm Muhammad te digal sa waa kër ñii la topp, ku ci dajeeg moom jamono na ko gëm, ndax bu dul woon moom Muhammad, du ma bind aadama, du ma bind àjjana, du ma bind sawara. Daanaka tama xamal ne ba ma bindee aras, dama ko bind ci kaw ndox mi muy rëg-rëg yi di yëngutu. Nee na ma bind ci laa ilaha illallah Muhammadu rasulullah, nee na mu ne tekk dal. Kon lu mu bind, lu Yàlla bind, yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo tax. Loolu la Abdullah ibnu Abbas moo ko nettali. Boo demee ci musnad bi nga xam ne ad-Daylami yu moo ko dajale, nee na moom it jëlee na ci Abdullahi ibnu Abbas radiallahu anhuma mu wax ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na Jibril dafa ñëw ba ci moom ne ko yaa Muhammad, inna Allaha yaqulu lawlaaka maa xalaqtul janna wa lawlaaka maa xalaqtu naara. Ne ko yow Muhammad day, sa borom nee na bu dul woon ak yow du bind àjjana, bu dul woon ak yow du bind sawara, bu bindee àjjana ak sawara yaa tax. Loolu Abdullah ibnu Abbas nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko wax. Ali ibnu Abi Talib moom nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na Yàlla daf ne ko yaa Muhammad, wa izzati wa jalaali lawlaaka maa xalaqtu ardi wala samaa'i Walawlaaka maa rafa'tul qadraa wala basatul xabraa. Ne ko yow Muhammad day, maa ngi giñ ci sama màgg nga man Yàlla ak ci sama tedd nga ne bu dul woon ak yow du ma bind sama suuf si, du ma bind sama asamaan si. Bu dul woon ak yow du ma tàllal sama suuf si, du ma yëkkati sama asamaan si. Kon lu mu bind yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo tax. Boo demee ci Silkul Jawahir da nga fekk sëriñ bi di wax ne dafa am ku ko laajoon lan la Yàlla njëkk a bind. Mu daal di indi la nga xam ne Abul Hasan al Ashari indi na ko ci téereem boobu mu tudde Sajaratul Yaqin. Mu daal ci indi loola daan ne Yàlla rek moo xam, waaye day xibaar yu wér ñëw na ci ne Yàlla bi mu nammee bind Sajaratul Yaqin la njëkk a bind, mooy garabu leer, garab goo xam ne ci leer lañ ko bind, mu am ñeenti bànqaas. Nee na garab googu bi mu koy bind booba def ngir bind leerug yonent bi, def ko ci melow picc moo xam ne piccum taawus la, mu rafet a rafet. Defe naa moom la ñuy wax fii jàmmu jóob. Picc mu rafet mu def ko ci melo woowu ngir mu mën a tong ci kaw garab gi la woon. Kon bi ñu bind garab gi rek pour leer gi yor melow picc mën a tong foofu la. Nee na loolu la njëkk a bind. Door a toog ba mu yàgg nag, picc ma di tong ci kaw garab ga di fa sàbbaal suñu borom 70,000 at. Nee na mu bind li ñuy wax miraatul xayaa, miraatul xayaa, seetub kersa. Nee na def ko mu jàkkaarloog picc mi. Bi picc mi gisee boppam, gis ni ko Yàlla binde ak taar bi ne ci moom ak ni ko Yàlla, mu am kersay suñu borom ba ñaq. Ñaq woowi nag ci la Yàlla jël bind ci mbooleem lu mu bind. Ñëpp lim bind lépp, aras ak lawhul mahfuz ak xalima geeg nit ñeeg, ba détaillé na fa sax ku ci nekk, maanaam ñaq wa tolloog bopp ba la la binde, wala ñaq wa tolloog tànke, wala ñaq wa tolloog yéene, détaillé na ko fi, xëy na day gudd. Kon lu mu bind yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo tax. Loolu mooy sabab bi kulli nasami. Lu mu bari bari wax, lii mooy li ci wér te lii moo ci position Sëñ Tuubaa ak saxaaba yi toppoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon loolu mooy li wér. Mu ne wasalli man, Yàlla na nga, ginnaaw dafa waxoon fee nag wasalli, Yàlla na nga julli, mu wax wasalli man, Yàlla na nga sëlmal. Te waxoon naa la julli, Yàlla na nga julli mooy firi rek Yàlla na nga dolli xéewal. Wasalli man di firi kon Yàlla na nga dolli mucc. Yaa sama di yeew sunu kilifa gi ñuy jubluwoo ci sunuy aajo. Yàlla na nga julli ci kan? Ala nabi, ci yonent bi Muhammad, turam di Muhammad, wa alihi, ak waa këram ña, wal xummadi, ak santkat ya, te mooy jullit ñi rek. Wakkun, te Yàlla na nga dollee taxawu nag lisit tarasumi, ñeel borom xeeñtu kii nga xam ne mi ngi teg tànkam fi ko yonent bi tegoon, te mooy sëriñ bi rek. Yàlla na nga ko dollee taxawu. Muy wax ne yow sunu borom, yow yaay kilifa gi nga xam ne sunu aajo yépp ci yow lañ koy jëbal. Ñoo ngi lay ñaan ngay julli ak sëlmal ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, te nga dolli maa taxawu man mi nga xam ne maa ngi def sama kem kàttan fu yonent bi tegoon tànkam ma teg fa sama tànk di ko jéem a roy. Lii lu ñoroon sëñ bi la. Day wax ne bëgg ak roy ñoo ànd. Ku bëgg da nga koy roy. Moom dafa bëgg yonent bi, da koy roy. De boo demee ci Mawaahibu day wax ne moom xolam bi ni mu baaxee sax, maanaam ni li defar ab xolam ci roy yonent bi la. Xad ramma qalbi bil iqtidaay. Waxaat la salaatu sitta bi madxi sitta taatihi batta, waaye nag maa tisaay moom da ala kulli xaal da koy roy. Mooy Yàlla na nga dollee taxaw nag kii nga xam ne day roy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon ñu daaneel ci bayit wi rek, muy wax ne yaasal baqaa, yow borom des gi, yow mi nga xam ne doo fi jug, wal xidami, yow borom jiitu gi, yow mi nga xam ne yaa fi jiitu lépp. Taqabbal, Yàlla na nga nangu min nii mu bàyyi koo ci man, xidami, samay liggéey. Wal turdi, te nga gërëm loo, te mooy nga seral xol, za taxaddumi, kay borom jiitu ko, te mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bihaa, ci sama liggéey bii. Yonent boobu nag mu niiral laqami, mooy ki leeral sa yoon wi. Ki leeral yoon wi mooy ki leeral yoon wi nit ñi war a aw, mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mooy yow mi nga xam ne amoo foo tàmbalee te amoo foo yem, yow Yàlla. Maa ngi lay ñaan liggéey bii may liggéey ci gis bu nga nangu ko, waaye lépp lu may liggéeyati, lépp lu ma mën di liggéey, na nga ko nangu te bégal ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, seral ci ab xolam. Yonent boobu bii nag moo ñu leeral yoon wi wi ñu war a aw. Mu tolloog nag ñetti bayit yi ñu bëggoon a indi, di ñaan Yàlla defal ñu ci tawfeex tam am njariñ lool, defal ñu tawfeex it ci topp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.
Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.